Carnet de voyage bi tukki dem côté Fouladou découvrir univers u kankurang yi ak Bessel Bass.
Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem fi nga xamante ne rek moom mooy Casamance. Te Casamance nag, ku ko wax wax Sinthiou Thiora, waaye daal di wax tamit Kolda Balantakunda. Kon li ñuy def rek mooy ñu dem seetaan kankurang yi, bu ñu dellu si waatee ñu mën cee waxtaan.
Voilà, donc Kolda ak univers u kankurang yi, on va vous expliquer tout ça ak Bessel, parce que dëkk bu ne ci dëkku soose yi, dëkku joolaa yi, dañuy def xeetu tradition yi, mais bu ci nekk ak particularité.
Effectivement, parce que tey boo demee dañuy waxtaanee kankurang, waaye dinañ ñëw tamit ci li nga xamante ne moom mooy kumpo, parce que kumpo tamit buñ ko waxee rek ñu xam ne Casamance la. Waaye bu ñuy wax kankurang, dafa am lu tax ñuy wax kankurang, Pape Cheikh, muy rek ay njulli yoo xam ne ay góor lañu. Bu nawet jotee lañ leen di yóbbu néegu góor. Suñ leen yóbboo néegu góor nag, pour li leen di aar, dañuy dem nag wuti ji li nga xamante ne moom mooy kankurang bi. Kankurang bi nag dafa am benn garab boo xam ne ni mu ngi nekk ca àll ba, moom la ñuy dem ajji bu mi. Buñ ko ajjee ba pare, daal di koy bàcc bàcc ko ba mu nooy nepp. Bu nooyee ñu mun koo ràbb. Buñ ko ràbbee nag, ñu solal ko loolu nga xamante ne moom mooy kankurang. Kan ak kan moom moo war a takk kankurang? Kankurang nag, ki nga xamante ne nee nañu yaatuwul bopp du sol mbubb mi nga xamante ne moom mooy mbubbu kankurang bi. Il faut que nga am tuuti loo xam ne ni am nga xam-xam, parce que yow yaay nekk ñëw sàmm njulli yi nga xamante ne dañ leen ko dénk.
Oui, c'est pas donné à n'importe qui.
Njulli Voilà. Donc loolu moom moo tax ñu ne kankurang, il faut que nga nekk nit koo xam ne ku yaatu bopp nga, doo jékki-jékki rek sol ko. Te dafa nekk tamit li nga xamante ne rek Waaw, ku am xam-xam maanaam moo koy sol pour mu mun a aar saay-saay yi nga xamante ne des fois, xam nga, bu ñu nee njulli nga dem si dëkku lu ci mel ni Casamance, dañuy naan njulli dafa am lu muy àndaaleel ak seet.
Am xam-xam.
Léegi nag pour loolu ñu aar leen, kankurang yi nii ngeen ko gis moom moo leen di aar. Dañ leen di takk guddi guddi gi, du ñu nelaw.
Parce que ñii duñu ay nitu kese ah.
Voilà, c'est ça. Donc dañ leen di takk guddi gi, dañuy nekk di wër si quartier bi nga xamante ne moom moo am julli, di wër ñëw tamit si néegu julli yi di wër. Waaye li si gën a am solo du kankurang bi nii nit ñi di ko topp, jàmbadon bi di tëgg mooy Moro ka dumbe ñaadin ke bambanne. Donc loolu boo ko déggee woyu soose la, mais woy boo xam ne dafay yeete, parce que bu ñu nee njulli kankurang, kankurang bi dafay yar ñi nga xamante ne mooy njulli yi. Ñu nekk ay xale ci biir, xamal leen néegu góor, waaye tamit xamal leen li nga xamante ne nii moom mooy àdduna, ba pare tamit sàmm leen. Boo xoolee salbe yi tamit di ànd ak kankurang yi, du ñu nekk tamit n'importe qui. Salbe yi tamit dafay am loo xam ne ni dañuy ànd ak ñoom, parce que bu fekkee tey dafa am koo xam ne dafa bëgg a gàllankoor jullit yi, salbe yi mun nañ ko gis daal di ñëw nag wax ko kankurang bi, kankurang bi dem avertir ki nga xamante ne moom moo bëgg a sonal njulli yi. Parce que des fois di nga gis njulli nga dem ci dëkk yi, pour mu wér day doon problème, te fekk dafa am lu ci laxasu. Donc loolu mooy tax kankurang bi dafay dem ci kër googu di wër kër gi di ko avertir, mu ne ko: yow de diw, xam naa li nga nekk di def, donc bu yaboo nga daal di koy bàyyi.
Mu nekk nag tamit loo xam ne tey kankurang buñ ko takkee, dañuy gis fii nii nit ñi dañuy daw, mais su fekkee lu ci mel ni Casamance dafay am distance. Bu njëkk ba jigéen daawul woon sax di gis kankurang parce que dañ ko doon tere. Dafa am lu tax ñu ko doon tere, parce que loolu mbirum wàllum góor la. Mais léegi bu ñu xoolee comme te léegi nit ñi ñëpp dañu bëgg di découvrir kankurang bi, boo demee yenn bërëb yi da ngay gis jigéen ñi dañuy jege kankurang. Mais ba tey soo demee Casamance, du jigéen ñi bu kankurang di génn kenn du génn nga dem seetaan ko. Dañuy xaar ba kankurang bi sori nga daal di génn. Te kankurang tamit bu la laalee, su fekkee dala laal mu dóor la Jaasi bi wala moom mu laal la, da ngay dem sangu ji ci dex bi, parce que bu dul loolu dañuy naan da ngay am ay gàllankoor yu bari yoo xam ne daf lay daal di dal.
Jaasi bi.
Donc da ngay dem sangu ji ci géej, comme pëli li ñuy wax ittugol ñaajgol. Donc pour nga génnee cat moom mooy tax. Mais dañuy naan tamit li nga xamante ne moom mooy yëre kankurang bi, su fekkee tamit tey bu nga mucc ci lu bari, da nga koy daal di jël takk ko. Waa ñu may la ci tuuti nga daal di koy takk. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la. Bu ñu nee kankurang, dafa am kankurang boo xam ne fambondin la tudd. Kankurang boo xam ne jinne la, boobu kenn du ko gis te buy génn kenn du génn. Boobu dafay daal di ñëw, buy naaw fii dañ koy daal di de. Waaw, kankurang bi dafay naaw. Donc loolu ñi nekk côté Casamance Voilà, ñi nekk bu ñu laajee suñu joolaa bi sax moom xam na ci dara, parce que loolu fambonding la tudd.
C'est des mystères, hein, c'est des mystères. mun na la yéem wala
Do du kenn du génn. Dañ leen di avertir que telle heure fambonding bi dina génn, te buy naaw dañ koy dégg nu muy riiree, nu muy ñëwee. Mais loolu yëpp dafay protéger ñi nga xamante ne moom mooy njulli, parce que njulli il faut que ñu protéger ko. Mais li si am solo tamit mooy yar bi nga xamante ne dañ leen di yar, xamal leen néegu góor, xamal leen nan la ñuy comporté woo ci li nga xamante ne moom mooy société bi. Loolu moom moo tax tey Pape Cheikh ñu indi woon kankurang bi, Pape.
Voilà, merci Bessel. Loolu am na solo jëm ci aada ak cosaan ak carnet de voyage bi nga ñu proposé léegi nii. On regarde en même temps image yi, tonton Mac. C'est vrai que ay mystère la, ah. Ça peut impressionner.
Dafa am loo xam ne ni dama ko fàtte, parce que tamit yaayu njulli yi dafa am bu ñu nekk, bu ñu amee ay doom boo xam ne dafa dugg néegu góor, dafa am nu ñuy soloo. Dañuy takk ay per, sol sëru cuub pour ñu won ne kii yaayu njulli la, doomam yi dañoo dugg néegu góor. Loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Bu ñu wéree nag, dañ leen di yóbbu ci dex bi, sang leen ba ñu set, fóot seen yére, solal leen yére yu bees, mun leen a delloo si biir kër gi, Pape.
Voilà, donc muy kankurang yi ak Bessel côté ba nga demoon ak seen particularité. Loolu mooy wane ni ñun sunu aada dafa riche, ñu am itam cosaan bu particulier lool. Moo tax lu ñu ci wane rek daf leen di yéem. Ba tey ci wàllu aada ak cosaan.